Dafa wax ne bu fekkee ba muy sangu farata daa am lu mu fàtte woon ca cangaay la, waaye nag gannaaw ba jàpp na te ba muy jàpp far na raxasaale loola. Kon raxasaale gam raxasaale loola ci njàpp ma dal nay wecci mu raxasaale woon ko ca ba muy sangu farata. Mel ne ba muy sangu farata mu fàtte woon na raxas ay tànkam la nga xam ne moom la ca njàpp ma moom. Gannaaw ba nag jàppaat na, ba muy jàpp sax xelam demutoon ci fàtte woon na tànk yi ca ba muy sangu farata, waaye daal ba muy jàpp moom raxas na tànk ya. Kon raxas gam raxas tànk ya ci njàpp ma dal nay wecci raxas gam ko waroon raxas ca cangaay la. Faslu li ab dog la fiimaa ca la nga xam ne tasiidu dana ëppe mbaa dana dolli ko bi ci moom al janaabatu janaaba xalal asxari ci toj mu ndaw. Dafa am toj mu ndaw am toj mu mag. Toj mu ndaw mooy moo xam ne jàpp rek moo ca war. Toj mu mag nag mooy lay waral sangu farata. Dafa waxoon nag ya nga xamee ne soo amee toj mu ndaw, maanaam ñàkk a jàpp, moom lañ lay aaye, muy julli ak wër kaaba ak laal alquran. Yooyu dane woon su amutum jàpp doo ko sañ. Léegi nag soo amee toj mu mag te mooy amee cangaayal farata loo war a sangu te sanguwoo ko, dañ lay aaye yooye ba noppi am yeneen yuñ ca yokk aaye la ko ba tey. Yooyeñ ca yokk nag di la ko aaye, yooyu la bëgg a wax ci fii nga toll. Wala yoo gis daganut du xoolu masjidin tàbbi jàkka, wala qiraatul qur'aani du caageenu jàng al qur'aan lil junubi ñeel aji amee janaaba, laa déedéet, illaa ka aayatin ndare lu mel ne ki laaya wa aayatayni ak yaari laaya li ka taxawuzin ngir lu mel ne léemu bi xëyri may ni ci lu fen. Mu ne ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña dugg jàkka, sañu te sax dugg ci buntu bee far rek jàll ci ba ca des. Ba tey ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña tari alquran ci aw làmmiñam. Ba mu ñàkkee njàpp moom dañ ko aaye woon rek laal ga kaamil bi ba àlluwa ji, waaye léegi su amee janaaba dañ koy aaye tari sax ci làmmiñam, lu may nag mu tari benn laaya mbaa ñaar ngir jubloo léemu wala àtte mu dul àtte mu jàng laaya ja ngir leeral ne laaya ji mu jàng ci la sukkandikoo àtte bi mu àtte. Mën a tere na kullu aalimin jépp aji xam wa aabidin ak jépp aji jaamu Yàlla li xaa gisin ñeel aji lot xan mas si maa in walis laal am ndox baaridin mu di aji sedd ay yatiye mu dikkal azawjata soxna sa illa baadama aadda ndare gannaaw bam xaroo ndare gannaaw bam waajalee aalatan jumtukaay yusxinu toj dana tàngale bi xaa ca moom maa a ndox.
Laakin waaye ida taraahu ndeem gaar na ko al ixtilaamu gént fama alayhi deddi ko war baadahu ci gannaaw ba malaamun yeddeel wala yaraange.
Mu ne mboolem boroom xam-xam yeeg jaamukat Yàlla yi maas nañ ci ne ku mënta laal ndox mu sedd doo sañ a joteeg sa soxna, lu may daa fekk nga waajal jumtukaay joo xam ne mën naa tàngal ndox nga xam ne boo joteeg mu ba noppi man caa sangu farata. Su géntee rek nag amee janaaba kon kenn du ko ca teg dara ci yaraange, dañ koy wax ne ko yow mën laa jëfandikoo ndox mu sedd te fekkutoon nga waajal loo mën a tàngale ndox mi. Kon su fekkee mën ngaa gaaw am loo ko tàngale nga gaaw tàngal ndox mi daal di sangu. Soo ko amul nag te amoo menn pexe, say boo tiim rek ba waxtu wa nga mën a sangu nga door a sangu, ndax gént moom du mën a Takk ba xam guddi sàngam danaa géntam duma gént. Waaye jote gi soxnaam nga xam ne ci coobareem la koy defee moom, ndega mënta jëfandikoo ndox mu sedd, balaa joteeg soxnaam na fekk mu waajal lu mën a tàngale ndox ma muy sangoo.
Faslu li ab dog la fit tayammumi ci tiim. Musaafirun aju tukki saara joj dox na bi xayri maasiyatul ak mooy laxoo ñeel na ko tayammumun tiim zamanat tamshiyati ci jamonoy dox ga. Wa mitluhu am kemam la al maridu aji tawat ju góor wal maridatu ak aji tawat ju jigéen li kulli naafilatin ñeel gépp jullik naafila aw faridatin wala gépp jullik farata. Dafa wax ne tiim moom ngànta koy waral. Am na ñaar ñoo xam ne moom sañ nañoo tiimal lépp lépp amul teqale. Kenn ki mooy ku tawat, ku amee wéradi koo xam ne xam na ci boppam wala ku xama xam faj nee na ko yow boo jëfandikoo ndox tawat sàngam dal la woon te dana la dal, mbaa tawat sàngam ji nga yore woon dana gën a metti mbaa dana gën a yéex a wér. Kooku muy góor muy jigéen am na ngànt. Farata mooy tiim, moo xam nag la muy tiimal day farata moo xam day naafila, lépp rek mën na koo tiimal. Ak kuy tukki ba tukki bi tax koo ñàkk ndox, moom sax daa wax ne kuy tukki te tukki ba nekkul tukki bu aay, waaye xëy na daa topp boroom al axdar yi nde lañ gën a sukkandikoo mooy tukki ba nekk tukki bu aay ak ñàkk aay ñoo ci yemoo. Su fekkee ne amul ndox rek mën naa dal di tiimal lépp luy farata ak lépp luy naafila. Day joxe takk-takk boo xam ne mooy kullu ruxsatin taxtassu bi safar fala tufalu min xaasin bi safar. Kullu ruxsatin la taxtassu bi safar fa tufxalu wa in min xaasin bi safar. Maanaam gépp jàppandal goo xam ne ci tukki rek lañ koy maye, moom kuy tukki tukki mooy Yàlla duñ la defal jàppandal googee. Waaye nag jàppandal goo xam ne moom ka tukkiwul sax dañ ko koy may, kon kay tukki moom doonte tukki ba day tukki mooy Yàlla it du tee ñu may ko ko. Am na ñu ne dañoo bëgg a wax ne kuy tukki tukki boo xam tukki mooy Yàlla la, farata rek ngay sañ a tiimal mënta ñàkk, waaye doo sañ a tiimal naafila mbaa leneen li nga xamee ne katawat mën na koy tiimal. Am ñu ne moom daal dañ koy yemale katawat rek, mën naa tiimal lépp lépp, moo xam naafila la, moo xam jullit néew la, moo xam leneen la, niki jullit jumaa ak leneen. Wala xaadiru aji teew ja as saxiixu ja aji wér lil fardi dana tiim ñeel farata ida xaafa ndeem ragal na xorooja waqtiha génn ko waxtoom wa lil xusri ngir ngànt la za lile. Wala li naflin du caageenu ñeel naafila aw li jumxatin wala ñeel jullit jumaa wala janaasatin du caageenu julleeg tàdd mu julleeg néew lam tataxay yéen goog ràññikuwut faaqilan na nga xellu. Koo xam ne nag moom nekkul ci tukki wéradi wut wéradi gu koy aaye laal ndox, la ci am daal mooy ñàkk ndox rek moo ko tee mën a jëfandikoo ndox. Kooku nag moom la mënta ñàkk mu jullik farata rek moom lay sañ a tiimal, du sañ a jekki-jekki tiimal naafila. Niki ku daan julli yoor yoor, tey nag mi ngi fi mu dëkk waaye amul ndox, te ñàkk ndox rek moo ko tee mën a jëfandikoo ndox ma, kon du mën a tiim julli yoor yoor. Ku baaxoo woon dawalal tisbaar ñeenti rakka, tey nag ndox amut ba day tiim rek julli farata ja, waaye du mën a tiim dawal door a tiim julli farata ja. Nga xam ne kon ki nga xam ne wér na te mu nga fa mu dëkk, nga xam ne ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, farata mënta ñàkk rek lay sañ a tiimal. Nga xam ne julleeg néew sax bu fekkee ne ku amee njàpp nekk na fa, wala am na ku fa nekk koo xam ne Farataam mooy tiim ndax daa wéradi. Kon moom mi nga xam ne wér na te dëkk fa nga xam ne ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, du bokk ca jullee ga, day bàyyi ko amim jàpp mbaa ka nga xam daa tawat ba farataam nekk tiim, kooku mooy sañ a jullee néew ba. Lu may nag néew ba dafa ràññi ko ci moom moomule, mooy néew bi moom rek moo fi nekk ci ku ko war a jullee ñu yóbbu ko mbaa mu daldi soppi ko. Kon nag moom moomu nga xam ne wér na te mu nga fa mu dëkk, ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, day daal di tiim rek jullee néew ba ñu yóbbu ko jébbal boroomam balaa soppi ko. Julli jumaa itam dañ ci wuute ba xam sañes na koo tiimal wala déet. Wax ji gën a wóor mooy bu fekkee ne dafa ñàkk ndox kon dana ko sañ a tiimal, day tiim rek julli jumaa ga. Waaye nag bu fekkee am na ndox mu ragal ne bu fi nekkee di jàpp mbaa bu fi nekkee di sangu farata julli ga raw ko, ko it bu ko jàpp waree na jàpp, bu ko sangu farata waree na sangu, bu ko julli jumaa ja rawee nag mu julli tisbaar. Su fekkee ne it moom am na ndox wér na itam, bu dee jàpp mën naa jàpp, bu dee sangu farata mën naa sangu farata, waaye nag waxtu wa ci boppam moo xat xataay boo xam ne bu fa nekkee di jàpp mbaa mu fay jekki di sangu farata rek waxtu waraw ko ba du ci am sax lu matub rakka. Kon day sàmmoon teg waxtu wa daal di tiim. Yooyu jamono farataam mooy tiim. Ñu seetlu foofu ne fu ñu ko diggale tiim rek na ko daal di def, sàmmoon teg waxtu wa bu mu ne man jàpp laa daan def moom laay def, mbaa man kat duma tiim damay sangu farata ba noppi door a julli te fekk waxtu waxat. Moom daal nay seet rek lañ ko digal mu di ko def. Bu waxtu waxatee moo xam waxtu muxtaar ma moo xam daroori waa, am na itam ndox mën na koo jëfandikoo, waaye bu ko dee jëfandikoo far waxtu waraw ko, na sàmmoonteeg waxtu wa daal di tiim rek gaaw julli ca waxtu wa. Faslu li ab dog la fii faraidihi ci ay farataam moom tiim. Xaddu faraidit tayammumi li mu faratay tiim duri xameef na ko tamaaniyan mooy juróom-ñett xindal faqih fa aji dégg ci fiq al axdari te moo di Abdurahman al Axdari. Fa niyatun mooy yéene, summa saidun topp pàkk tahura bopp laab na, wa darbatun akub dóor, waaye teg rek lañ ci jublu, teg loxo am teg ñaari loxo. Ula bu jëkk bi nafdin ànd kuk fëgg umere guk dig leef na ko. Kadaaka naka noonu masul wacci masa kanam ga wal yadayni ak yaari loxo ya minal asaabi ay tàmbalee ca baaraam ya ilal kuuxayni ba ca ñaari dikku jara ya. Wal fawru ak gaaw wa duxoolu ak tàbbi ga fil awqaati ca waxtu ya. Wa misluhu am kemam la al ittisaalu jokku ga bi salaati ci julli ga. Tiim moom boo koy def day gaaw te gàtt, waaye ay farataam daa bari. Boo koy def da ngay jekki-jekki ne tegg sa yaari loxo ca la ngay tiime, muy suuf muy leneen, yéene joox faratay tiim ba mbaa nga ne yéene dagan loo julli mbaa la tax ngay tiim, daal di njëkk raay sa kanam ba mu daj, del tegaat say loxo ca la ngay tiime, daal di raay sa loxo ndeyjoor, jàll raay sa loxo càmmooñ. Loolu rek mooy nit ñuy tiime. Ay farataam nag moo bari, mu ne juróom-ñett lañu. Bi ci jëkk mooy yéene. Yéene ji mooy ni ñu ko waxee woon léegi, boo ne tegg sa yaari loxo ci la ngay tiime, moo xam suuf la moo xam leneen la, nga yéenee dagan loo julli mbaa leneen loolee nga xam ne moo la tax di tiim. Boo yéenee joox faratay tiim bi nag moo gën a gàtt, mën na ne rek yéene na ma joox faratay tiim bi. Su ko defee bokk na ci farataam la ngay tiime doon loo xam ne yoon moo la may ndigalul tiim ca. La ñuy tiime nag suuf moom moo gën ci lépp lu ñuy tiime, waaye nag lépp luy xeetu suuf di ki xeeti xeer yi nga xam ne loxol doomi aadama soppiwu rek mënees na caa tiim, ni ki doju carrière, doju dënnu, doju kew. Doju woo xam ne nag loxol doomi aadama soppi na ko moom, ni ki ciment, kenn du ca mën a tiimati, ay karo it noonu kenn du ca mën a tiim. Kon yéene ji ak tiime ci loo xam ne yoon moo ko jox ndigalul tiim ca muy yaar. Ñetteelu bi mooy teg ba muy teg yaari loxoom ci la muy tiime Te mu doon bu jëkk ba, ndax dañuy teg loxo yi yaari yoon. Teg bu jëkk ba nag nga xam ne ci lay masaa kanam gi mooy farata, tegum ñaareel bi moom nga xam ne ci lay masaa loxo yi sunna la. Boo ne teg say loxo ci suuf nag, lu mel ne ay bant wala ay xaaxaam taq ci yoo xam ne boo ko raayaalee ci sa kanam mu gaañ la, da ngay fëgg say loxo ndànk loola rot nga door a raay sa kanam ak say loxo. De sax sib nañu nga bañ a taq suuf ba tax nga faxa say loxo bu pënd ba deñ nga door di raay sa kanam mbaa say loxo. Farata ñeenteel mooy masaa kanam, raay kanam ba mu daj, muy ñeent. Juróomeel mooy masaa loxo yi li tàmbalee cati baaraam yi ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. Li tax ñu wax loolu mooy boo dee tiim sax da ngay jàll ba ëmb conce yu tuuti, waaye la cay farata ci masaa loxo yi moom mooy la tàmbalee cati baaraam ba àgg ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. La tàmbalee nag fa ñu takk montar ba nga ëmb conce la tuuti moom nga masaa ko ci tiim sunna la, daañu ko wàññi ci sunna ya. Kon juróom nga waxagoon. Juróom benneel mooy li ñuy wax alfawru gaaw te jublu ci sësale. Boo xasee tàmbalee tiim bul ko bàyyi di waxtaan mbaa ngay def leneen, nga war a sësale rek tiim bi daal di àgg nga jàll ca la ngay bëgg a def. Waaye bu tegoon ay loxoom ci la muy tiime masaa kanamam tàmbali waxtaan nag mbaa muy faj seneen soxla ba mu yàgg, lam defoon lépp day yàqu, mu war a tàmbaliwaat tiim ba. Kon juróom benn nga ko. Juróom ñaareel mooy la muy tiimal fekk waxtoom jot, fekkee ne waxtu loola jotewut du ko mën a tiimal. Ki bu xaaroon ba takkusaan des lu néew néew naka mu tiim baagal far takkusaan jot, du tax tiim boobu baax. Mu juróom ñaar. Juróom ñetteel nag mooy tiim bi sës ci la taxoon muy tiim. Bu dee julli la, bu tiimee ba àggal daldi julli fa saasa, moom daal lu ko tax di tiim rek na ca tiim ba sës. Juróom-ñett yooyu mooy juróom-ñetti faratay tiim. Amma saayidu ndaal pàkk ba fon wa moom ak turaabu mooy suuf, wat toobu ak moolu ban, wal xajaru ak doj, laa tartaabu bu leen sikki sàkka. Wattal ju galaas wal xadd xaadu ak banub rem rem bi jaa dikk na fi naqli ca toxal ga, wa naxwuha ak lu nuroog ñoom, ka sabaxati niki ceeñ mbaa nga ne niki suufus xorom, waram lin ak beeñ, wala muy jus waaye dëgganut teye mu mun tiime bil xushi bi ci ay bant, wal gisi ak laso makk boo xam ne mbir mu lu ñu togg. Laso bu ñu togg dañ ci jublu, laso bu ñu lakk rek lañ jublu, di xawli nuxu bi ci waxi tànneef ya. Awil xasiiri wala tasarant mooy romb jaan, aw xasiisin wala am ñax wala nga ne boob, saabitin bu di aji sax, wanax wii ak lu roog moom, min kulli nabatin ci gépp gàncax naabitin koy aji sax. Te lay wax yi nga xam ne sañes na caa tiim. Bu njëkk a tudd suuf. Suuf nag moom moo gën ci lépp lu ñuy tiime. Boo ko tibboon sax def ci sa palaat teg fii nga xam ne booy tiim rek di ca tiim moo gën tiim ci leneen. Teewul nag moolu ban nga xam ne ban rek lañu mool noona, ban ba kenn lakku ko, wala doj woo xam ne na ko yàlla binde kenn soppiwu ko, ki doju dënnu mbaa doju carrière yépp mën na cee tiim. Galaas ak banu rem-rem bi mënees na caa tiim. Am nañu ne boo ciy tiim da ngay teg sa yaari loxo bu baax ba mu tooy, nga xaw koo fendal tuuti ba mu xaw a fendi nga door a raay. Am ñu ne da ngay teg ndànk rek nga xam ne say loxo du tooy bu baax nga raay fa saasa. Tamit loolu nag moo gën a jàppandi, teg ndànk rek loxo yi bañ a tooy bu baax nga daal di raay fa saasa moo gën a jàppandi teg bu baax ba noppi di ko séndal am loo cay xaar. Ba tey lu mel ne suuf su amee xorom wala suufus beeñ yépp rek mënees na cee tiim. Ba ci mi xorom mi wax sax walay xor loo ci xam ne fekk nga ko fa ko yàlla dëkkal ca suuf sa nga xam ne waaxu sàkk la, amul kenn ku koy aaye, kenn moomu ko, mook suufa yemoo, kon mën nga caa tiim. Waaye nag muy xorom mbaa ay xor mbaa xeer yi nga xam ne lu ñuy tabaxe, xeer yu ñuul yi, yooyu buñ ko xasee indi ba di ko jaay nga xam soppi ko ne alal ñu di ko aaye moom desu ci mën a tiimati. Waaye loo ci fekk rek fa ko yàlla sàkkee mu nekk foofa nga xam ne waaxu sàkk la, kenn moomu ko, mën nga caa tiim mook suufayam.
Ba mu waxee ne yi nga xam ne mënees na caa tiim, mu teg ci yi nga xam ne kenn mënu caa tiim. Lépp lu xeetoog bant, lépp loo xam ne suufa koy saxal rek, moo xam am ñax la, xeeti bant yeeg yépp rek kenn mënu caa tiim. Laso itam daañu koy lakk, daañu koy bañ a lakk. Su fekkee laso ba lakkuñu ko, na ko Yàlla bind rek la mel, mënees na caa tiim, ndegam danga koo fekk fa mu nekk ca suuf sa, Yàlla dëkkal ko fa nga xam ne waaxu sàkk la, nekkul alal ju ñuy xëccoo. Laso boobu nag buñ ko xasee lakk, ko tuddee togg rek waaye lakk lañ ci jublu, buñ ko xasee lakk moom laso boobu lakk ko ngir def ko ciment mbaa leneen, kon loxol doomi aadama soppi na ko, kenn mënatu caa tiim. Lu mel ne romb jaan wala sajaada wala basang, yooyu yëpp kenn mënu cee tiim. Nga dellu takkaat foofu ne lépp loo xam ne rek suufa koy saxal, muy am ñax, muy garab mbaa lu bàyyi ko ci garab, loolee kenn mënu caa tiim. Wa in maridta ndem tawat nga inda xaitil xajari fa làkkob doj ba, dañoo jublu fa miirub doj ba, wattoo bi ak moolu ban, xataa xaaqa ba gàllankoor gis ma ka sa yaram ak dararu lorja, walam tajit te amoo man koo xam ne yati dana la andil bittura bi ci suuf, falaka kon ñeel na la fii ca miir boobee ruxsatu tawaabi yolamaluk Yàlla mi jéggal ko tuub. Daa wax ne boo tawatee mën laa wàcc tiim ci suuf te gisoo ku la jox suuf, kon miir bi dende yow su fekkee dañ koo tabaxee moolu ban rek boo xam ne kenn daaxu ko ciment, ban ba kenn lakku ko, wala miir ba kat dañoo dajale ay xeer rek, xeeri carrière wala xeeti xeeri kew yooyu def ko miir ba, yooyu yëpp mën nga caa tiim. Dañuy wax ni sax loolu ku tawat ak ku tawatut ñoo ci yemoo, ndegam rek miir bi moom doji carrière mbaa doji dënnu mbaa mooli bane kese rek lañ ko tabaxe, ku ne mën na caa tiim, ndax suuf daa gën ci lu ñuy tiimi rek, waaye yëpp mënees na cee tiim. Faslun li ab dog la fi sunna ni ca sunna ya. Sunanuhu ay sunaam talaatatu ñett lañu, in taadut ndeem da nga leen lim. Awwaluha aj jëkk seen tajdiidu darbatil yadi mooy yeesal dóorub loxo ba, dafa jublu yeesal tegub loxo ba. Wal masu ak masaaga baynal kooxi diggante tikku jara ba wal marfiqi ak conc la. Tumma taalisatu sunani topp aj ñetteeli sunna ya tartiibun moo di ak toftale yaawam mu ngo dana matale. Dafa ñëw ci sunnay tiim, ñoom bariwuñ, ñett rek lañu. Ba ci jëkk mooy nga dellu tegaat say loxo ca la ngay tiime tegub ñaareel, ndax masaa ci sa yaari loxo, ndax teg ba nga njëkkoon a teg muy farata moom kanam nga nga ca doon masaa, nga tegaat teg bu yees nag say loxo ca la ngay tiime masaa ci say loxo, tegu ñaareel boobu sunna la muy benn. Ba tey li talee ci tikku jara bu ëmb conc ya tuuti nga masaa ko, bu dee ci tiim sunna la, bu doon jàpp farata lay doon, waaye bu dee fii ci tiim moom sunna lay doon. Ñetteelu sunna yi nag mooy nga toftale tiim bi njëkk a masaa kanam mujje loxo yi. Soo doon tiim njëkk a masaa loxo yi mujje masaa kanam da nga bàyyi sunna. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Tumal fadailu topp ngëneel ya toxaddu def na leen lim arbaxatan ñuy ñeent. Awwaluha aj jëkk seen tasmiyatun moo di wax bismillah fal tasmaha na nga dégg. Wa qaddim te nga jiital al yumna ndeyjoor ba al yusra ci càmmoñ ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon fii xëyrihi ci ludul tiim fadilatan mbir muy ngëneel. Wa hakaza niki ni taqdimu zahiri diraahi jiital bit xasab ba aydan ba tey xala baatinihi ca biiram ba duuna nisaahin ci ludul xëccoo ba boo ko taaraamuy duuna nisaahi ci ludul xëccoo maanaam ci lu amul werante rek. Wa qaddiman jiitalal muqaddamal aadaa'i njëlbeenu cër ya xalal mu axari ca mujj ga bila tisnaayin ci lu setee. Dafa jàll si ci ngëneeli tiim, mu ne ay ngëneelam ñeent la. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee tiim nga wax Bismillahi, wax bismillahi nam doone woon ngëneel ci ba ngay tàmbalee jàpp ak ba ngay tàmbalee sangu farata, ba tey noonu lay doone ngëneel ci booy tàmbalee tiim. Ba tey booy masaa loxo yi nga njëkkee loxob ndeyjoor mujj loxob càmmooñ, ba tey ngëneel la muy ñaar. Ba tey loxo bu ne soo ko dee masaa nga njëkk a masaa bitib loxo ba door a masaa biir loxo ba, ba tey ngëneel la muy ñett. Ñeenteel nag mooy booy masaa cër bu ci ne nga tàmbalee ca fa mu tàmbalee moom cër ba jëm fa mu yem. Mel ne bu dee kanam gi boo ko dee masaa nga tàmbalee ci jëba muy wàcc. Bu dee loxo yi nag moom boo leen dee masaa loxo bu ci nekk nga tàmbalee cati baaraam ya di masaa muy wuti conca la. Yent yooyu mooy yenti ngëneeli tiim. Am man nawaaqidu ndaal way firiya jamihan boole seen fakama taqaddama mi ngi mel naka mu jiitoo woon mina wudooy ci njàpp mutlaxan ak nu man di demee. Illaa li nay lil maay ndara ñeel amum ndox min qabli duxooli ci njëkk tàbbi ci julli ga la baadaxoo du caageenu ci gannaawam kama nassa niki yaxale bi ci moom an nabilu aji xellu ja. Mu ne nag li yàq tiim moom say boo jàpp ne moo yadaa yàq rek jàpp, lépp loo xam ne day yàq njàpp ba tey day yàq tiim. Mu am nag loo xam ne day yàq tiim te du yàq njàpp, loolu mooy mu tiim ba àggal laata muy kàbbar mu am ndox moo xam ne mën na koo jëfandikoo, moo xam jàpp la moo xam sangu farata la, ba noppi am ca waxtu wa lu matub rakka. Kooku day moom tiim ba mu tiimoon yàqu na, faaw daa war a jëfandikoo ndox ma. Nde sax bu xasee tiim ba tàmbalee julli moom gannaaw buñ ko ne ndox a ngi nii itam du tax mu dagg julli ga, te wéy rek ci julli ga. Waaye nag tiim ba àggal fekk na ñàkk ndox rek moo ko taxoon di tiim, naka tiim bi àgg laata muy kàbbar ñu ne ko ndox maa ngi nii mbaa mu dégg robinet xelli, kon tiim boobu yàqu na, daa war a daal di bàyyi tiim bi dem jëfandikoo ndox ma. Waaye boobu itam nag bu fekkoon ni waxtu wa daa xat nga xam ne jàpp fa mbaa sangu fa farata am ca baraka du ca xaj, kon tiim boobee rek ca lay jàpp daal di gaaw julli sàmmonteeg waxtu wa. Wa mën a tere na alxibru fóore ja allësi ja nga xam ne waa wattu na alfiqha fiq fardayni yaari farata xadd jumiha yoo xam ne booleef na leen fii tayamumin ci benn tiim. Laakin waaye nawaafilun ay naafila kasiirat ñi di aji bari jaayisatun aji dagan lañ bi ci benn tiim in nuwiyat ndéem yéeneef na leen fanta bi na nga yeewoo. Mu ne nag boroom xam-xam yi maase nañ ci ne kenn mënta tiim benn tiim rek julli ca yaari farata, donte sax yaari farata dañoo bokkaale waxtu, mel ne tisbaar takkusaan am na nuñ bokkaale waxtu, timis ak gee am na nuñ bokkaale waxtu. Koo xam ne farataam mooy tiim mu dem ba takkusaan jot te julli gutoon tisbaar itam day tiim julli tisbaar delluwaat tiimaat julli takkusaan, waaye mënta tiim benn tiim rek julli ci yaari farata. Farata bu njëkk ba rek mooy baax, farata ñaareel ba moom lu baax faaw day tiimaat baamu ko. Bu dee ay naafile nag moom mën na cee boole naafile yu bare bari ci benn tiim bi rek, mel ne muy jamonoy koor muy naafila te fekk tiim lay def ndax dafa am ngànt, kon mën naa tiim benn tiim rek def ci mboolem naafilay koor yooyu. Ba tey bu amee ngànt ba sañ a tiimal naafila mën naa tiim benn tiim rek dal ci dawalal tisbaar ñaar rakk del ci tegaat ñaar ci benn tiim bi. Su ko defee nag mu tiim jox farata ja ba àggal, farata ja faaw day am tiim boppam. Bu doon yoor yoor itam mu bëgg a julli ñeent rakka mbaalu ko ëpp ci yoor yoor bi it te fekk farataam nekk tiim, kon day tiim rek daal di boole naafila yooyu yëpp, ndegam yéene woon na ko ca tiim ba rek mën na leen a boole ñoom ñëpp ci benn tiim bi, du jar muy tiim ak tiimaat. Inna lësi naka ka nga xam ne xadd tayam mama tiim na lil fardi ñeel farata jaasa dagan na laxoo ñeel ko baadu ci gannaaw ba an nawaafilu ay naafila kama laxoo ni ki mu ko ñeele tilaawatun jàng alquran maxat tawaafi ànd ak wër kaaba wa massu mushafin ak laal ab kaamil bila xilaafin ci lu benn wuute.
Bi sharti niyatin ci sartu bi yéene, maxa tisaalin ànd ak jokku, maxa doxooli waqti ànd ak tàbbi waxtu wa, bit tawaali ci ak toftaloo. Mu ne bu fekkee da ngaa tiimal farata, man ngaa jàll ci tiim boobee teg ci ay naafila ca farata ja. Mel ne nga tiimal tisbaar, yéene ca tiim ba nag, ba noppee jàll naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar. Kon boo noppee ca tisbaar ja mën ngaa daal di gaaw sësale ca ñeent rakka yi ci tiim ba nga tiimoon julli ca tisbaar, du jar tiimaat. Mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum.